Dëkkoon kay dama toog.
Oui, Salma, sur la même question.
Xaaral, député yi.
Ouais.
Il paraît que am na ñoo xam ne, Pa Moussa, dafa mel ni démb dégg naa la ngay junj loolu, te dama ci amoon information que comme quoi dañu def ay prêts bancaires, loolu moo tax bëgguñu woon ñu dissoudre assemblée bi, ndax seen ay prêts bancaires yu ñu def war a fay chaque mois.
Ça existe, oui.
D'accord, maanaam seen intérêt personnel.
Ok.
Ok.
Am na ñu jot a leb oto nag, da nga fàtte ne amuñu woon oto, dañ leen doon jox.
Waaw, mais yi ñuy dawal sax dañ koy delloo incha Allah. Waaw, Pa Ousmane.
Oui, li mu junj ci track bi laay wax. Li mu junj te ñu war cee sóobu ak élection yi ñu annoncé pour novembre, dina doon pëccëxoo de.
Bon, je pense pas que mu war a nekk pëccëxoo de, parce que nag élection yi, d'accord nañ ci, parce que dañu bëgg une nouvelle assemblée, yeneen xar kanam yu bees ngir mën a représenter le peuple, mais reddition des comptes bi aussi dafa nekk une demande nationale. Parce que nag voté wuñu pour Bassirou Diomaye Faye pour ses beaux yeux wala Bassirou Diomaye Faye parce que dafa baax, il est gentil. Dañ ko voté parce que nag dafa am benn projet boo xamante ni tey dafay jëmmal rupture jëmale ci tey doxalin bi nga xamante ni moo ñeeloon régime bi nga xamante ni moo précédé Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Donc tey bu ñu xoolee ce qui s'était passé, je peux dire que au fait Yàlla moo wane boppam ci ñii, parce que li ñuy wax wàllum rapport yi rek, on parle, je pense que de 2018 à 2022 amul benn rapport ñeel Cour des comptes boo xamante ni publier nañ ko, alors que defoon nañ ko ba pare, mais dañ ko rendre au public. Li ñeel IGF, lan la Macky Sall la waxoon? Maa ci teg sama conc, teg sama los, teg sama baat, teg sama lépp, ba yëf yi mujjee luur, Sénégalais yi mënuñu cee teg bët, alors que tey nekk na yenn information yoo xamante ni ñun ñëpp war nañ cee mën a teg suñu gët, xool tey ñi nga xamante ni ñoom lañu dénk suñu ay deniers publics, naka lañ ko gérer. Donc tey demande nationale la pour Sénégalais yi ñu xam tey ñii nga xamante ne ñooñu fi uutu, parce que nag dafa am à un moment donné ñu doon demee mataïsme, jël xaalis bi di ko pasar pasaree, di takk ci jabar ji, jabar yi jël suñu ay xaalis pendant ñu naan ñu restez chez vous, jël suñu xaalisu Covid 19 kee, ñu ngi naan bu ñu peeralee biir bi essence bi wala pétrole beeg wala gaz bi dina génn. Yaa ngi dégg, bëri na keneen ki naan ñu kilo ñebbe 4000 francs lay jar. Au nom de quoi? Yooyu yëpp tey nekk ay mbir yoo xamante ne je pense que nekkul ñun ñoo war a joxoñ baaraamu tuuma qui que ce soit. Justice mooy def liggéeyam. Te démb boo xoolee, je pense que discours Bassirou Diomaye Faye bi sax, boo xoolee en fait insisté wu ci torop, parce que xam na ni mbir la boo xamante ni du tëggalu guyam. Justice mooy def liggéeyam, justice mooy def ay enquête, bu paree jël rapport yi jox ko ñi mu war a jox, buñ kuñ ci war a jàpp nga jàpp ko, ku ci war a gokki nga gokki. Te man damaa d'accord ci li Pa Ousmane wax, d'accorduma ci maanaam yow sàcc nga, lekk nga alalu réew mi, muucu nga suñu deret ba pare, mais pare nga pour delloo, da ngay delloo après dem toog tranquille quoi, ce que toog comme si rien ne s'est passé en fait, comme si li xale naan ce n'est rien fait. Au nom de quoi? Warta demee noonu, da nga war a rendre compte, parce que tey am na ñoo xamante ne ginaar la ñu sàcc, ñu ci kaso ba tëdd, gënoo leen ay milliards nga sàcc, milliards goo xamante ni tey sama dërëm la, sa dërëm la, xaalis la goo xamante ni dañ ko dajale ne mooy gafaga Sénégal. Kon tey boo ko nee tungaaf lekk, justice daf ci war a def liggéeyam. Te bokk na tey ci li nga xamante ne sénégalais yi attente la boo xam ne dañ koy xaar ci gouvernement bi, te amuñu ci ba tey bokk en tout cas yaakaar bu tas, parce que Ousmane Sonko annoncé na ko, gis nañ comment ça s'est passé. Am ñoo xamante ni jot nañoo yolleeku, am ñoo xamante ni ñu ngi fii, ñu ngi doon jéem a tester seen gàllaaj, mais jàllul. Gis nañ aussi tey ñu, je pense que Libération moo ko waxoon que jot nañoo jox 30 autorités interdiction wala opposition de sortie du territoire. Yooyu dafay baax, dafay baax, te nekk na yenn décision yoo xamante ni sax daanaka sama genre gi dañ doon toog ci plateau yi naan yéex na, yéex na, yéex na, yéex na, parce que dafa am ñoo xamante ni maanaam ñi ñu ko sekkaloon amuñu benn élégance. Comme amoo élégance nag, yow yaay jël les dessus, jiitu leen ci seen ay jëf, tere leen ñu génn. Non seulement comme jamono ji, il n'est jamais trop tard pour bien faire, def nañ ko, na yoon def liggéeyam rek. Rapport bu ñu jox ñi nga xamante ni tey ñooy les autorités compétentes ñu gérer ko, kuñ ci war a tëj kaso, tëj la ci kaso. Yéenewuñ kenn kaso nag, waaye bu fekkee da nga koo mérité nabu, il faut nga dem laal nag ñam nungu seen xool Rebeuss chambre 9 wala 5, loolu mënta ñàkk, parce que opération Gokki la ñu woote, yéenewuñ leen ko nag, mais nag karma mooy am.
Alors Ngoné, ci li président de la République annoncé démb que ni bu waa Cour des comptes dëggalee li nga xam te ne feeñ na, dinañ ko publier. Selon ce degré d'information, kañ nga jàpp ni mooy app bi ñuy def loolu yëpp?
Waaw, app bi nag xaw ma ko, moom moo ko xam, moom mi yore information, moom mi am mébétu publier ko, xaw ma ko.
Ah, Yow di ngay ah. Di ngay jot ci ah.
Xaw ma ko. Waaw, du loo jot rek da nga koy wax nag, bu ma dugal.
Am na yeneen yoo jot de.
Man kay neen xam naa ko waaye duma ko génne.
Du ma wax loolu, li ma bëgg wax laay wax, du ngeen ma wax loolu li ngeen bëgg de.
Am na yeneen yoo Ngoné Saliou, sërite yi nga indaale génne ko. Am na ci yoo xam.
Demoon nga Chine, gis nga ak président.
Ah, yow da ngaa bokk ci ñi wax ci wax présidentielle bi.
Waxuma loolu
Kooku dama ko tëjee, mën ngeen xaar tuuti rek.
Yii laa wax, waaw.
Li mu wax nii, ku nekk yàgg ngaa toog fii ne dañoo bëgg ne lii nga xam ne moom la nit ñi jàpp ne dafa am ñoo xam ne dañoo luubal alalu askan bi, ñu génne ko.
Après.
Foog naa président daf cee cof. Premier ministre am na lu mu ci waxoon, dafa waxoon sax ne président bu jàkkaarloo askan bi dina leen wax ban état la fekkee Sénégal. Peut-être que ne amul woon temps pour wax ko, waaye xam nga ni tôt ou tard dina ci wax. Rapport Cour des comptes am na bu jot a génnoon, ñëpp gisoon nañ ko. Rapport mës naa am, kenn mësut a gis rapport nga jël ko téye ko nii en bonne et due forme di ko lire naan diw nii jàpp nañ def na lii, kenn waxagul dañoo def nag. Comme niñ ko waxee, kenn waxagul ne dañoo def, waaye rapport Cour des comptes bu fa surtout nekkee dañu koy jël jébbal ko waa DIC, ñu def liggéey, jébbal ko procureur, ku ci takk ñu woo la. Léegi nag yow ku moom xar bi nga bàyyi buum gi, ñoom takkalaguñ kenn, waxaguñ ne kenn moo def lii wala kenn deful lee. Dañu ne dinañu publier rapport bi te sénégalais yi dañoo war a publier rapport bi ñu xam. Quant à diw delloo na wala diw delloowul, loolu du problème bi. Xam nga problème bi mooy lan? Ñi nga xam ne dañoo def wala ña nga xam ne dañ leen joxoon xaalis ñu war ko jox ci askan bi, def ko ci seen bopp, détourné ko pour ñoom, takk ci jabar, jënd ci kër, dem ci voyage, dem ci feneen ak feneen. Dañu ne loolu na sénégalais xam ne xaalis bi ñu la nattaloon pour ñoom, lii nga ci def, nañu ko wone. Boo fayee da ngaa war a fay, boo fayu da ngaa war a fay, waaye fay googu waru tax nga am sa liberté. Parce que nit a ngi fi def lu gën a ndaw, ñu jël ko jàpp ko kaso. Yaa ngi koy wax léegi, ñebbe kii doomu ñebbe day xëy jël compte profilam, dugg ci Facebook bi wala dugg ci YouTube bi, saa boo waxee papam dara mu ne moom mooy tontu. Du ñun lay tontu, justice la ñuy rendre compte, du ñun. Ñun amuñu problème ak ñoom, ñoom ñoo am problème ak justice. Dañuy dem taxaw ci nga xam ne fa la ñuy attee nit ñi wala fi nga xam fa la ñuy setalee nit ñi. Bu ñu demee nag, am na ñoo xam ne peut-être dañ leen setal ñu dem. Sénégal yi xam ne kii kat kenn def ko, kenn deful, kenn waxul, ñu bàyyi ko bu dem. Boo ci xamee da nga cee takk, boo delloowee nañ la jàpp, boo delloo nañ la jàpp. Fii Ousmane Sonko deful woon te dañ ko barricade woon, tëj ko ci këram, kenn du dugg, kenn du génn. Ay nit jógee nekk extérieur bëgg ñëw màggal si, boo bëgg boo ñëwee màggal si période gàmm wala màggal, doo sañ a ñëw Sénégal, dañ lay wax liste ba nekk aéroport. Léegi liste boobu wëlbatikoo tey ñëw ci ñoom, moom ñoo yuuxu di def collectif des avocats naan dañoo salfaañe ak ak yelleef doomu aadama. Bañ koy def yeneen nit, ñoom fan lañ nekkoon? Est-ce que gisoon nga ku def conférence de presse daal ne xale yi nekk États-Unis wala yi nekk Amérique wala yi nekk feneen diaspora anyway, ñooñu dañoo war a ñëw Sénégal, waaye ku ci ñëw dañ lay jàpp? Ñaata nit ñoo fi ñëw fii ànd ak seen jëkkër dem ñu jàpp leen? Kaawu aji ndaw yaa ngi koy fàttaliku.
Bu baax.
Kaaw keneen ak keneen ñëw ba aéroport ñu ne sa turam ci liste bi, ñii di daw di dóor dàq. Am na ñoo xam toog nañ ay at yoo xam ne gisuñu seen papa, ñii seen papa yi dee seen ginnaaw, ñii seen jabar yi feebar seen ginnaaw, ñii seen doom yi dee seen ginnaaw te gisuñu leen. Loolu jurisprudence la. Nañ jël boobu, nañ jurisprudence boobu amoon moo am. Kantaan nag ñi daw ak ñi waage daw, góor du ndaw. Boo amee fit toog ci kanamu askan bi yëpp daan def ay conférence de presse, bu ñu wootee permanence APR nga toog nekk au devant de la scène, lu ñor nga wax, lu ñoru nga wax. Tey bu li amee, bul jéem a daw, bul jéem a génn, toogal nga assumer. Te booy daw it ba ñu jàppale ne la demal nga toog ca kër ga xaar ñu ba ñu oo la, na nga assumer ne man kat dama doon dem waaye dañ ma ne naa dellu toog. Bu ko weddi, bu ne nit ki daf ma mere wala dafa am problème ak man moo tax mu toog naan diw dañ ko jàpp. Ñaata nit dañ fi annoncé ni diw dem na aéroport ñu wàññi ko, nga gis ko mu ñëw toog ne loolu amul. Yow la ñuy taxé de menteur, ne la yow da nga am problème personnel booy wala règlement de compte moom moo tax. Doo bàyyi nit ki ba mu dem tey nga wóor ne tey am na lu ko mën a téye, nga bàyyi ko mu dem. Bu ko defee ngay def ay pexe di lancer ay mandat rek, loolu muy am leneen loo xam ci état lay nokk. Yow wóor na ne kii peut-être que ne c'est un présumé ci li ñu koy toppee, war nañ ko mën a téye mu toog, téye ko mu toog, bu mu génn aéroport di dem. Aéroport baa ngi ni chaque jour nit dem, chaque jour nit ñëw. Am na ñoo xam dañuy dem, kenn du ne leen toog leen, parce que kenn topp leen ci dara, kenn jàpp ne njot nañ def leen ci dara. Buñ la ko njotee nañ la teg foofu, bind fa sa tur. Boo demee poste des frontières ñu ne la saa waay an sa passeport, bu dee diplomatique la moo xam ordinaire, dama ca kër ga toog ba ñu soxla la nga ñëw wuy si.
Kese.
D'accord, merci beaucoup. Aïcha, émission bi jeex na. Faaw ñu daal di tàggatoo. Salma, tey yow laa gën a sonal ci plateau.
Mais amoon na solo lool.